Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag commissaire bi daal dina ñëw jël si ñawam ci biir atelier bi, fekk Modou toogoon di ñaw. Modou da ko seen rek daal di jóg taxaw jàkkaarloog homme de tenue bi. Homme de tenue bi ñëw nuyoo, mu daal di koy fay, mu ni ko sama ñaw laay jël si. Ci noonu nag Modou ni ko ñaw yëpp pare na, waaye nag sa ñaw yow dong moo des, te fii ak ngoon sax dina pare. Ci noonu nag homme de tenue bi ni ko kon amul benn problème, kon fii ak ngoon ginaa ñëw jël siwaat ñaw yi, kon ñaw yi jarul ma yóbbu benn, naa fi bàyyi yëpp, su ko defee bu ngoonee ma daal di soog a mën a jël si yëpp. Noonu nag Modou ni ko amul benn problème, biñ dogoo ba pare rek bu la neexee mën nga kaa jël si. Ci noonu nag Modou temps boobu client yi ñu ngi jël si ñaw yi, moo tax pour mu toog sax ñaw day xaw a jafe, tax bu demee bay toog kenn ñëw mu daal di jóg, mu daal di xool ay ñawam, daal di natt, bu fekkee am na lenn lu ci ëpp wala lu manqué mu daal di ko koy yokkal, defaral ko ba mu baax. Moo tax nag pour sax mu ñëw dara du yomb, apprenti yi ñuy continuer di liggéey rek. Ci noonu nag Modou continuer nag comme noonu rek, ndax client yi nag ñu ngi koy gën di wër, moo di continuer ay activité am. Ci noonu nag Modou ni mu nekkee di continuer ay activité am, Awa daal di ñëw daal di nuyoo ni ko Modou, instant yi dama soxla woon benn 75 000, ndax finir yi nga xamante ni samay jumtukaay la yi nga xamante ni moom la yittewoo pour korité bi, instant yi daal 75 000 dong laa soxla, su ko defee nag amul benn problème, bu korité nga soog maa jox sama ndëwëneel. Modou nag ni ko nag Awa, yow xanaa yow da nga yaakaar ni man li may liggéey yëpp pour yow dong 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 la wala? Awa ni ko bu nekkul pour man léegi pour kan ak kan la? Mun ko ah dama lay wax kat, yow nga yaakaar ni man awma avenir bu ma war a defar, man daal lépp lu ma liggéey rek dama ko war a jël rek comme noonu daal di koy teg sa loxo, xanaa man awma avenir bu ma war a defar. Awa ni ko daal yow daal yaay bëgganteeg man, lépp lu ma bëgg danga cee war a dox. Modou ni ko nag dinaa dox ci say bëgg-bëgg, waaye nag yow say mbir daa xaw a metti. Xam nga rek Awa moom saa yu ko Modou waxee dëgg rek da koy jaay bandi. Awa daal di koy waaxu nag ni ko nag man Modou man xàmmeetuma la, temps yi pour nga jox ma dara sax damay daj lu méttee métti pour nga mën ma koo defal. Yow nag maa ngi bëgg a décourager ci say mbir, ndax nag temps yi da nga changé changé bu garaaw a garaaw. Modou ni ko changé wu ma dara, waaye nag yow yaa doy waar rek. Ci noonu nag ci lañ discuter ba Awa daal di dem, ni ko nag maa ngi ñëwaat ndax parce que foog nga jox ma xaalis ma dem egg li ma waroon def. Modou ni ko daal demal, maa ngi lay xaar. Ci noonu nag Modou nag bopp bi commencé di am ay xel ñaar, ndax Modou am na soxna, ndax ndijaayam may na ko soxna, foog nag mu am lum ko defal ci korité bii, ndax léegi soxna si daal moom léegi dina sëy si, te nag foog mu commencé nag di dox ci ay responsabilité wu Modou. Modou nag yooyu nag commencé nag di travailler bopp bi, te xam na ni nag liñ ko defal nii nag lu sérieux la, amul benn tànk ginnaaw. Awa daal moom mooy xaar, waaye nag soxna see moom validé na ba pare. Modou nag ni nga xamante ni mu ngi bëgg Awa lépp nag, instant yi xelam bi mu ngi commencé xalaat, dem xam ne nag àddina daa am lu ko ci war. Moo tax nag soxna baax, ndax nit ki saa yoo amee soxna rek yi nga xamante ni sa àddina am na loo ci war a def, te responsabilité bu mag a mag gina gàllu ci sa loos. Ci noonu nag Modou nag toog comme noonu rek continuer ay liggéeyam di doxal comme ni mu daan def. Waaye nag ci jamono jooju fekk na client yi ba tey ñu ngi ñëw di jaabante di jël ci seeni ñaw. Waaye niñ nekkee noonu di continuer muy jox client yi seeni ñaw rek, ñu jékki-jékki rek seen benn saxaar su rëy yi, nit ñëpp commencé di yuuxu, ñii di daw, ñii di coow coow yu rëy rëy rëy.
Mbir bi nag commencé yokku. Ci lañ def nii rek seen benn palaasu téyeer buy laq, muy lu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Buñ bëggee xam nan la Moodu mujjee ak palaasu téyeer boobu di lakk, nañ topp épisode prochain incha allah, te mooy doon fin bi.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.